Alors Karim, dafa am nag beneen mesure bi nga xamante ni tey daf fi wàcc. Donc gis naa depuis lors ñëpp a ngi koy partagé. Mu ñeel li nga xamante ni moom moo di ceeb bi. Donc dafa am taxe yi nga xam ne dañ ko ci wàññi woon lu toll ci 10%. Tey dañ ko teggi. Donc mu war a delluwaat ci augmentation bu toll ci 10% si ceeb bi nga xamante ni moo di riz brisé ordinaire bi, te li nga xamante ni daanaka lu ëpp ci Sénégalais moom la ñuy consommer. Donc daal nguurub Sénégal tey levé na boobu mesure de suspension des droits de douane, parce que dañ ko suspendre woon, mooy droit de douane yu toll ci 10 % dañ ko suspendre woon. Tey levé nañ ko, donc ceeb bi day delluwaat ci li nga xamante ni moom moo di njëkkam. Yow, ban jàngat?
Léegi suspension wu douane bi, li taxoon ñu suspendre ko, li tax ñu levé ko, du plan de redressement économique moo tax, wala plan de redressement fiscal sax laa ko tuddee, ban la si moo tax non? Wala du moom moo répercuté aussi si douane bi?
Ñu ngi ko relevé daal ci jamono bi nga xam annoncé nañ plan de redressement.
Ok, loolu laa expliqué chaque fois, moom laa wax démb si affaire plan de redressement bi. Ma wax ni plan de redressement bi au fait du plan de redressement, xam naa dañ ci ñëw, mais yokk nañ ceeb, mais mënoon nañ téye sax, góorgóorlu, xaw a ñafe tuuti xataraayu xola. Mais xam nga gouvernement boo xamante ni moom du xool lu mu mën a defal askanam, lu mu mën a am ci askanam rek lay xool. Ndax nag ñun ñoo fal ay juuti maan. Màggal Tuubaa mu ngi ñëw, xam nañu li ñuy jënd ci ceeb day bari. Est-ce que dégg nga bu baax li may wax? Ñu profité ne xaar, ñu profité gaaw lever kii bi, lever suspension bi ñu defoon ci douane bi, taxe douanière yi. Est-ce que dégg nga li ma lay wax? Dañ koy dindi parce que xam nañ ni actuellement nii li ñu mën, li fi mën a jar ci ceeb, xool ñu def ba subventionné màggal gi de, lu ñuy def ba màggal gi, maanaam nit ñi ñombal leen ceeb, parce que gan yi am day bari, te li ñu fay togg ci ndaw ceeb day bari. Ñoom li ñuy xool lan lañ mën a am, comme màggal jot na, comme tabaski bu jotee rek ni jaaykati xar yi def seen xar yi, comme voyage bi jotee, li ñu doon xeex ñoom ne chauffeur yi dañ doon yokku paas yi, loolu lañ def ci màggal gi kese. État bi loolu lay def actuellement. Même saa yi ñoom xam ay lan lañ ah. Mooy comme boutique yi ñu doon def rek, commerçant yi nga xamante ni bu tabaski jotee ñu yokk soble, baykat yi bu màggal jotee ñu yokk paas, ba ñoom ñu demoon di ko kaas.
Waaye Tamit nee nañ lu nu mel, li ko motiver mooy dañoo constater depuis quelques mois un fléchissement continu des cours mondiaux du riz qui induit une diminution des coûts du coût des importations. Donc nag situation boobu nag mooy justifier li nga xamante ni moom moo di lever wu mesure de suspension.
Penda, lu tax mënuñu woon may 10 fan yi weesu ba ñu màggal ba noppi, yombal waa mag waa Touba ceeb bi, dañu am ay gan?
Ah, yow moment bi ñu jël biir décision bi daal.
Non, décision bi man ànduma si. Man bi may xeex boobu ba léegi, Sonko ñëw di wax, dañoo Sonko daf ñu waxoon ne 2 weer su ko defee ci pouvoir bi day wàññi denrée de première nécessité yi, ceeb, diwlin, meew, suukar, yooyu nga xam ni moom ñëpp ko yittewoo.
Non, je veux dire lu weesu jafe-jafe yi ñu wax ni moom la ñu dund ci lu ñeel diminution de
Levé kii bi, waaw.
Wàññi teef li nga xamante ni moom moo di taxe yi ñuy teg ci li nga xamante ni moom moo di produit yi ñu importé. Lu weesu loolu nga xamante ni moom nee nañ mooy justifier li nga xamante ni moom moo di levé wu restriction bi, yow da nga jàpp ni moment bi, comme ñu ngi jëm ci màggal, war nañ xaar ba après màggal?
Dama bëgg mu leer, mënoon nañ ko téye ba après màggal, comme mënta ñàkk, comme mënuñu ñàkk bañ a yokk, mënuñu ñàkk bañ a lever taxe douanière yi. Xam nga luy problème bi? Ñoom dañu lever woon taxe douanière yi, léegi ñu dindi, en fait ñu indiwaat taxe douanière yi. Léegi dama wax ma ne lii lay wan ni li may wax gars yi ñuy bañ, ma koy werante sànq, maa ngi koy werante sama benn grand, ma ne ko en fait régime Diomaye Sonko ay juutimaan lañ. Juutimaan intérêt li muy xool yëpp mooy lan la mën a am ci askan wi, mais xoolul lu mu mën a jëriñ askan wi. Man loolu laa wax. Moo tax ma ni màggal Touba gi, xam nañ ni ceeb ni muy jaree ci màggal Touba du ko jaree avant màggal Touba. Ñoom xooluñu gan yi fii ñëw ak fête bi, màggal bu mag bu mag, xooluñu loolu de. Lu ñu xool mooy occasion la, occasion la ci ñoom pour li ñu mën a am ci douane, ci fis, ci kii, ci li ñu mën a am ci koppar, impôt. Ñoom loolu la ñuy xool. La preuve li koy expliquer mooy damay rebondir ci loolu, dem dali ci plan de redressement économique bi nga xamante ni du plan de redressement économique.
Ah, jàppee ko plan de
Déedéet, wax naa ko, wax naa ko sama grand bi na ma non non, yow da nga kii de, ma ne ko defal ndànk.
Sa grand ban?
Sama benn grand mooy waxtaanal, xam nga rek, ndeysaan, sama grand yi moom yaa ma gën a xam, man dañu may seetaan ba noppi di aalu quoi. Ma ne ko plan de redressement.
Loolee Sénégal.
Waaw, ma ne ko plan de redressement économique, man xam nga man première émission bi ma njëkk def vendredi laa ko def. Bi ma ko defee boobu, j'avais pas le programme au fait en réalité, mais après dama lire document bi quoi. Démb document bi démb la génn, mu ngi nii sama portable. Mais bu ma ko lire, dama gis ne document bi A ba Z gisuma ci benn yoon fu ñu waxee naka la ñuy def yan, maanaam par exemple secteur privé informel bi nga xamante ni moom moo yor Sénégal, nga xam presque 90 % économie Sénégal moom mooy ñiy taabal taabal la, ñi nga xam ñoom ñooy débrouiller, état yoru leen, ñoo yor Sénégal, mooy économie Sénégal ñoo ko yor. Gisuma benn yoon fi ci plan bi waxee naka la ñuy def ba ñooñu am nekk ci conditions yu mucc ayib, mën a def seen business, Mën a voyager, mën a exporter.
Ah mais suñu yëkkatee koom bi kay, suñu parvenir à stabiliser l'économie du pays, góorgóorlu bi forcément dina ci yëg boppam.
Nan la ci
Parce que la mu doon jëndee xëj na dina yomb.
Yow tax nan Lan mooy yomb?
Dundam dina yomb. Looloo tax, parce que Ousmane Sonko, bi mu njëkk annoncé plan de redressement, mais laataa ñu koy lancé, ba mu ñu koy annoncé si jamono bu doon def sortie, doon wax ci décision rabat d'arrêt bi, dafa ñu njëkkoon wax ni dafa njëkkoon accès ci point bi ci li nga xamante ni moo di jafe-jafe askan bi. Ci la waxee ni nag dinañ jëm sax ci ab plan de redressement bi nga xamante ni dina tax ñu amélioré bu baax nekk ni dundinu askan bi.
Penda.
Oui.
Li amélioré nekk lu dund askan wi mooy yombal askan bi ni muy liggéey, mu mën ci gañe gañe boo tax boo koy laaj impôt mu mën laa jur. Dama ne la feesu bukki la na ndawal bi génn rek, parce que ay juutimaan lañ. Loolu mooy lan? Mooy yow mënoo taxaw nga ni par exemple franc CFA, ñu waxatuñ si. Ku ne xam nga ni réew boo xam ne franc CFA nga yor, économiquement moom moo dara sa réew, ndax franc CFA tubaab bi ñoo la koy garantir, parce que 65 pour 70 % franc CFA tubaab bi ñoo moom sa ñoo ko moom, parce que ñoo koy garantir. C'est-à-dire yow tey pétrole Sénégal, mën naa ne par exemple que 70 % pétrole bi tubaab bi la. Li tax Kadhafi waxoon ne Américains yi ne leen sama pétrole man or rek laa koy changer léegi, dootuma ko changer dollar, parce que dollar këyit kese la. Tubaab bi am problème. Loolu waxoon français yi. C'est-à-dire dama lay expliquer quoi, économiquement boo xoolee plan bi, ñoom bu ñu ko wax économie, parce que économie mooy loo xamante ni au fait da ngay damay gagner si yow, état bi day gagner, góorgóorlu ñoo koy gis day gagner, mais góorgóorlu aussi condition yi muy liggéeyee, li muy liggéey moom, maanaam secteur kii bi informel bi, fexe ba ñoom ñu mën a nekk ci condition yoo xamante ni dañu mën a dem, mën a voyager, xam nga, bokk ci, xam nga, di mën a def seen business, xam nga, business bi dox. Loolu da ci wax ci plan bi la, parce que gouverner, c'est prévoir. Yow mënoo génnee juste comment tu peux faire ba am xaalis, comment tu peux retirer de l'argent si gars yi, te mënoo fexe ba génnee ci xel bi tax ñu fal la ci politique ak say engagement, naka ngay def ba sénégalais bi teg entreprise am, naka lay def ba mu mën a condition yi muy gagner xaalisam mën a mucc ayib ba nga mën a jël ci moom te du ko yëg. Parce que dëgg-dëgg politique, rôle bi, économie booy doxal nga am xam-xam, mooy nga fexe ba kii fay impôt du metti si moom wala du ko yëg. Loolu mooy wax ji di. Mais en réalité franc CFA bi, dégguma ñu wax si, dégguma ñu wax ci franc CFA bi. Même monnaie locale bi par exemple, monnaie locale bi Sonko doon wax, wala dañ ko bàyyi léegi, waxatuñ si. C'est-à-dire plein, c'est-à-dire secteur boo dugg tey par exemple, boo xoolee da ngay gis ni en réalité ñoom waxuñ si. Li ñu wax rek mooy naka la ñuy def ba mën a gagner secteur boobu xaalis, naka la ñuy def ba mën a récupérer xaalis si ñooñu. Mais condition nit, entreprise dafa am condition xam ne dañ ko war a mën a def ba ñoom ñu nekk si. Par exemple emploi ni ñuy créer emploi, lan lañ si wax? Lan lañ si wax?
Ah, le président keroog barki dem nee na bi ñu dissoudre HCCT, permettre nañu recruter lu toll ci 2000 enseignants.
Waaw, mais ñun boobu léegi li ma jaaxal mooy enseignants yi boobu léegi ñu ngi jooy, ñoom di réclamer ne nañ publier 2000 enseignants yi, kañ leen, fan lañ leen récupérer ak nan lañ leen recruter. Loolu man wax kaas moo ko de, enseignants ñoo koy waaye léegi ok, dañ jékki-jékki ne recruter nañ 2000 enseignants, fan lañ ko recruter, ñan ak ñan la, na fan lañ leen kii, nan la demee, lan moo publier affaire boobu, ministère de l'enseignement rek, lan la demee quoi. Loolu enseignants yi sax xamuñ ko, anañu. Donc yooyu aussi, mais loolu mooy transparence, loolu mooy jub jubal jubati. Man de loolu rek laa wax. Peut-être en réalité bi may wax, man bi may wax ñu expliquer ci affaire plan de redressement, dama ne lii du plan de redressement économique, plan de redressement fiscal la. Parce que boo ko xoolee bu baax, jàng bi boo ko jàngatee, da nga ciy gis ni loxo impôt domaine génn si. Waaw, ok, lan moo tax ñoom train de vie wu état bi boole ñu ko si wàññi ko? Lan moo tax ñoom fonds politique boole ñu ko si dindi ko? Fonds commun yi nekk ay impôt domaine, lu tax boole ñu ko si? Boo waxee ñaa la ay non, lan moo tax ñuy boobu ñaa la non, loolu bokkul ak économique yi. Mais attends, qu'est-ce qui fait rouler l'argent? Li ñuy dagg ci TVA kii 18% yi, fan lay dugg? Xaalis bi ñuy dagg ci impôt bi, fan lay dugg? C'est-à-dire loolu laa wax, ma ni kon man mënuma comprendre. Yow am nga xam-xam, mën nga am xam-xamu juuti nga récupérer xaalis, mais amu xam-xamu nag ngay def ba ci ki ngay récupérer xaalis moom condition yu mu liggéey. Yow yaa ngi ñëw dàq nga plus de 30 000 employés, léegi yaa ngi ñëw encore. Xam nga boo dàqee rek déjà wàññi nga impôt, parce que loolu du intelligence, parce que koo dàq, xam nga ñooñu dañ daan fay impôt, ñi nga dàq noonu. Nga ñëw ne yow condition yi nga tax nga dàq leen mooy au fait entreprise boîte yi ñu nekk ñoom bo état am attanu ko, ñoom boîte yi attanul nombre d'emplois yi muy jël. Ok, maintenant parce que yow yaa ngi chaque mois yow tu sans ce salaire tu perçois 200 millions yoo xam ne trésor dañu ñëw compter la ko sa biir bureau. Président am fonds politique 8 milliards am, président assemblée nationale, chaque jour ma jooy ko fii, te ñuy wax loolu chaque jour, ñu wax si chaque jour, ñu expliquer ko. Mais ñun, man du ma économiste, man xam laa gëm, man dama gëm man góorgóorlu bi laay xam laa xam. Man maa ngi xool sama yaay bi nga xam day jaay fonde nekk ci bopp koñ bi. C'est que le Sénégalais lambda laay wax. Benn gars yi dañu war a wàcce, xoola, bàyyi seen yi ñu def. Le Sénégalais lambda bi nga xam ni xam lu muy xaar, maire bi ah nga xam ne sama yaay la, moom lu muy xaar mooy lampe koñ bi, lampe bopp koñ bi tàkk, ba mu dem teg fa paanu fontem di ko jaay, di ci dàq 2500 par jour. 2500 yi muy ci dàq, 1000 francs yi boo seetee moom mooy nekk ndékki xale yi suba, xam nga. Yeneen 1000 francs yi lay defaat jëndee araw, yeneen téeméeri mu dàq si leneen.
Xam nga nag, comprendre nga ma expliquer. Kooku noonu, kooku man kooku laay xool lan lay def moom ba mën a parvenir à que bu demee di jëndi, mën a jënd sunguf te du sonn. Machine bi wal sunguf bi, bi wal kii bi mu jënd, dugub bi mu wal ko, te machine bi dafay courant bi, dañu dindi subvention courant bi, dindi subvention ndox bi. Donc alors su demee yóbbu kilo bu nekk dañ ko waroon walal ci ay 1150 wala 350, dañ koy mujj yokk defal ko 500 francs, parce que dindi nañ subvention courant bi, dindi nañ subvention ndox mi. Ça nañ delloo affaire bi ci Sénégal yi leen votel ñoom. Ñoom bu ñu ko xool ci bureaucrate bi ñu nekk, bu ñu ko xool ci niveau intellectuel bi ñu nekk, ci niveau débat bi nañ ko yóbbu foofu ci Sénégal bi nga xam moom tey moom day jaay bisaab ak buy, dem di ko yóbbu ci chantier yi. Loolu moo nekkoon problème ci BTP. Man kooku laa ci gën a xool, nga xam day dem ci koñ, ci butiku koñ bi, dem ci borom boutique, jënd fa, jël fa kilo dugub, jël fa kilo buy, jël fa bisaab, jël affaire, dem defar ko, jamb ko, dem ko defar ba mu baax, def jus, takk ndeysaan, def ko ci frigo bi. Frigo bi, courant bi suñ ko yokkee carte bi, moom da doon jënd courant 3000, doon na si dawal 3 4 jours. Léegi dañuy dindi subvention courant bi ndeysaan, léegi elle est obligée mu def 10 000. Bu demee di jaay bisaab, butéel bisaab bu nekk mi ngi koy jaay. C'est que loolu mooy, mais kooku da nga ko war a mën a faciliter yooyu.
Léegi lu weesu loolu, yan fay nga relevé waat ci plan de redressement bi?
Léegi damay ñëw si base militaire française yi ñu wax moom. En fait, en tout cas li ñu wax si plan li ñu wax naan ay base militaire française yeeg beneen kii bi la maîtrise ma ko baax si côté local yi. Man base militaire française la xaw ma la, mais dama ni mais ñun base militaire yi ñoom bu ñu nee dañ koy hypothéquer, je sais pas, xaw ma dañ koy hypothéquer, xaw ma dañ koy jaay, xaw ma lu ñuy def. Mais base militaire yi, man damay interpeller l'armée sénégalaise. Xam nga lu tax? Parce que militaire française, ku ne xam nga fi technologie toll, tubaab yi seen lépp par satellite dañ koy defee, par li point yu am solo lay doon fu ñu pour ñu ñëw camper ci benn base militaire. Ñoom duñu tuddee tubaab bi ko jëlee noonu. Da ngay dégg base militaire française Ouakam, boo ko xoolee géographiquement fi muy situé wu day baax ci àdduna bi par rapport ak seen i liggéey technologiquement, seen i décolle ci vol yi, xam nga seen satellite, c'est-à-dire yooyu yëpp dañ ci joué quoi, tu vois. Xam nga na comprendre li ma bëgg expliquer. Mais base militaire yooyu ñoom dañu war a laaj armée bi, parce que ay points stratégiques lay nekk yoo xamante ni armée sénégalaise da koy mën soxla. Est-ce que dañ ko war a hypothéquer? Est-ce que dañ ko war a jaay? Est-ce que ñun waruñu sax nangu ñuy jaay loolu? Parce que ñun Dantec par exemple, Dantec dañoo taxaw fi xataraayu ne kenn ne Macky Sall du ko fi jaay, ba ñu jàpp ñu si, tëj ñu si, dóor ñu si. Ñoom lu ñu wax léegi dañuy bëgg jaay Dantec. Foofu lan la mën a servir Sénégal loo xam ne dañu ko jaay? C'est-à-dire c'est ça le problème au fait. Yooyu yëpp point yooyu noonu, mais ñun mënuñu lu ñu doon xeex démb nga àndoon ak ñun di ko xeex, après yow nga ñëwoon ne Macky Sall li mu defoon sax yow da koy gën a yées. En réalité li ñu siy jàng yëpp boo ko xoolee mooy ñoom ils sont pas des révolutionnaires, te ñun une révolution la ñu waxoon, te ñàkk nekk révolutionnaire bokk na si. Boo xoolee plan de redressement bi yëpp, boo ko xoolee fi mu lay delloo si yëpp mooy FMI day kontaan si ñoom, parce que li FMI bëggoon yëpp ñoom def nañ ko, ba ci lever subvention courant ak ndox yeeg yëpp def nañ ko. Léegi nag dañuy wax, dama ne góorgóorlu bi moo siy gis moo ciy dee.
Daal Projet la bi nga xamante ni ñoom ñi ngi leeral que ni ànduñu ci ak FMI.
Mais li FMI bëggoon yëpp def nañ ko de. Léegi FMI bu jógee di leen jox xaalis, ñoom dañ koy bañ. Est-ce que dañuy wax léegi bëggatuñu xaalis FMI? Kon projet bi ça teg xel la rek, parce que en réalité boo xoolee xoolal projet bi A ba Z, da ngay gis ni projet bii nii bëgg-bëggu FMI la. Maanaam bu doon xale bu jigéen la, ma ni dafa solo ba jekk sol mii ni taxawaalu buntu kër ki mu nopp te waxu ko dama laa nopp. Xam nga comprendre expliquer quoi, ça dafa maanaam jeeg la bu daagu ci kanamu FMI daal pour jar.
Kon de ca mini ba la.
Waaw, ca mini ba la tam pour wan ko ni ko xam nga, est-ce que dégg nga wax ji, wan ko ne ko maa ngi fi daal man. Mel ni ku ko lijjantiwul nag di def désintéressement intéressé bi nan non ñun suñu man di ki dama ko faale fekk kookoo koy daaneel. Est-ce que dégg nga wax ji sax sagu bi daal? Mais en réalité boo xoolee plan bi yëpp ndoxaanu FMI kese la, ndoxaanu FMI kese la. Parce que man loolu laa ci jàng, parce que FMI li mu bëggoon yëpp def nañ ko, def nañ ko. Léegi nag cadre ñàkk nekk révolutionnaire bi ak li nga xamante ni moom moo ci feeñ mu fës ci ñàkk nekk révolutionnaire mooy ñoom seen train de vie ñoom.
Yow daal yaa ngi doon xaar ci ñu retrouver seen train de vie, le don de soi pour la patrie.
Ñoo ko waxoon de, man waxuma ko. Ñu ànd ak ñoom xeex ci ak ñoom nag, gëm ko, ñu sekk fi Macky Sall lu ne, sikkal ko fi ci lu ne, wax fi lu ne ñi état bi Macky Sall leb naa leba, vidéo yaa ngi fi, Macky Sall leb naa leba leb ba dugg ci eurobond yi nga xam ne boo lebee 100 francs 1000 francs ngay fay, te lépp ci doogu askan wi la jëm. Ok, plan économique bi nga xam économique, seen plan redressement économique bi, ñoom bu fekkee leb nañ, bu fekkee ñoom jël nañ ko ci askan wi, askan wi jël nañ ci askan wi, fexe ba retiré ba gars yi daw fay impôts yi, yokkaat affaire yi et tout. Waaye léegi bu leen FMI lebelee, góorgóorlu bi day yokkaat taxes yi pour fayaat taxes yi, day yokkuwaat encore. Du yaa ngi nii wax nañ yokk nañ ceeb, courant ku ko yokk, yokk nga lépp, lépp loo xam ne courant da koy courant mooy doxal lépp, yokk nga lépp. Maa la koy wax léegi ci jaaykatu bisaab bi ba ci Sénégalais bi gën a tuuti, dama la ko ci wax, ba ci jaaykatu café Touba bi sax suukar si muy jënd. Kon ci ñoom lay léegi góorgóorlu bi rek moo siy dee au fait. Fekk na moment boobu fekk na ñoom ñi ak seen i fonds politique du ñu fay courant, du ñu fay ndox, du ñu fay dara.
Mais certainement nag, certainement ci wàllu visa yi ànd nga ci ak ñoom, parce que yàgg naa la recevoir fii. Nga wax ni jàpp nga ni ñun dañuy sonné pour dem yeneen dëkk yi, pour dugg seen dëkk yi, ñoom également noonu la ñu war a sonné pour dugg suñuy dëkk.
Non, man dama gëm loolu, man dama gëm réciprocité ci visa, dafa bokk samay principe de combat. Man tey par exemple, ñun bu ñu Yàlla dimbaloon bu ñu yeggoon ci parlement, dama doon wax loolu. Man dama ne man li ma gëm ci parlement bi loolu.
Sax des visas, tey gis na ambassade bu États-Unis def nañu ab annonce ci seen compte, seen page Facebook, ne nañ dorénavant képp ku nga xamante ni da nga bëgg visa MG, su ma juumul ak xawma ban ci, nee na lu ni mel dafay tax léegi da ngay publier say paramètres de confidentialité yu sa compte yi, parce que loolu ni mel day tax ñu gën a mën a xam kan lañ bëgg ma attribuer seen visa pour seen kaaraange.
Même pas ne réciprocité visa yi ci yan dëkk la aju, loolu détaillé wuñ ko. Te man dama doon wax ne pays les puissances là, les pays yi nga xam ne mooy pays yu am doole yi, xam ne dañu koy waxee entre guillemets, pays yooyu noonu la ñu war a njëkk a lijjanti, muy d'abord suñu diggante ak France. Li ñu France di laajee visa, on a tout, mais sa yaay day feebar sax nga bëgg ko yóbbu France, da ngay mel ni kuy dem pour immigrer, mais day dem pour immigrer fe mi ngi am 70 ans wala 65 wala 75 ans, tu as tous les problèmes du monde. Li jiitu, demal Maroc par exemple. Maroc, si parlement bi dañu voté, ku dem maanaam ambassade France, ku mu mayul visa, dalay delloo say kii, say frais de visa, dalay delloo presque 75 xaw ma 95 %. Mais loolu amul Sénégal. Demal xool ñaata la ñuy laaj doomu Sénégal yi ci xaalis ambassade France. Ambassade France day liggéey plus de xoola 80 milliards da koy liggéey, xoola ba moytu si an xam nañ maa ngi doon lire 80 milliards xaw ma et quelque daal, non, 800 milliards millions la ñu xam daal da koy liggéey par mois xaw ma ah si somme bi exact laa jàppul quoi, si affaire bu frais de visa. Ñaata doomu Sénégal ñooy dem ñu dagg ay frais de visa 150 000, 75 000, quatre ambassade Amérique nag 90 000 francs lañ lay laaj. Te même suñu la mayul visa sax, tu perds les 90 000. Ah, pour lan? Ñoom ils s'enrichissent, dañuy ñëw fii, ils s'enrichissent. Après ñoom bu ñu jógee ñëw fii mel ni ñun tekkiwuñ dara, amuñ dara.
Moo tax finalement ci plan bi am na ponk yu nga xamante ni salué nga ko.
Non, mais non, parce que dama non dañu détaillé wul ci plan bi. Bu document bi moo ko lire, détaillé wuñ yan dëkk ñooy joxe, ñooy la ñuy laaj visa. Suñu nawle africain rek lañ ci sonal. Gisuma ci benn pays étranger boo xamante ni mooy puissance comme ay France ak ay États-Unis nga xamante ni américains yi ñoom jàpp nañ ñoo gën ñëpp, te muy dëkk bi gën a bon fa seytaane jonkan.
Ah déet.
Waaye moom Amérique mooy dëkk bi gën, Amérique la góor ak góor di sëy, di am, di adopté doom. Léegi sax xëy na Trump xaw na ci tane. Amérique moo nekk dëkk bi fa la mbon toog Amérique. Loolu moo am te dañuy ñu endoctriner nit ñi ba da ngay gis Sénégalais bu nekk Amérique, pour moom politique Amérique moo gën ci àdduna bi, te politique Amérique du dara lu dul rey nit ñi, sàcc seen alal, toroxal leen, piller baaxu nit ñi. De demal xool ni Amérique def Iran. Man pour man c'est une honte sax ngay toog ay Donald Trump quoi, ay ñu ay nit yoo xamante ñoom dañu pare accepter ñuy bombarder ay liir ñuy dee. Man gàcce la si man. Non, je te jure là, xam naa du neex a gëm quoi, mais maanaam Trump su ñëwoon fii nag man lay xaar, du ma ko wuyu, parce que gàcce la pour man quoi. Mooy taxaw après lan laay wax Yàlla ci toog ak Trump quoi, mu taxaw di wan ginnaaw. Demal xool Palestine li fa nekk di xew. Va voir li ñuy def Iran, xoolal Palestine lu fa nekk di xew.
Diplomatique, ay réew la yu nga xamante ni yàgg nañoo am ay partenariat ak yeneen yeneen ak réew bu Sénégal mu yàgg rafet, donc tamit dañoo war Gën a raffermir les liens.
Non, mu yàgg rafet. Eh, les Américains faalewuñu kenn, seen intérêt lañ xam, lijjanti wuñu kenn, te jàpp nañu Américains yi ñoo gën ñëpp. Waaw, yow nga gis Diomaye toog, Trump di ko wax présente toi. Waaw, yow man dinaa nekk président, man nga invité lu tax xamoo ma pour may présenter loo may invité nga? Man dinaa nekk président, nekk président pays lëmb bu indépendant, nga ñëw toog nga naa man présente toi. Mais dama naan kon yow présente toi. Mais loolu c'est de l'insulte, bro. Système ay naa la bro sax. Nañu wante dëgg rek nag, wax madame Diop, nañu wante dëgg rek.
Mooy sama ndigal léegi.
Waaw, non, doo maa niga yii, doo maa niga. Non, xool, non, pédal waxal li ma la wax, dëgg la wala du dëgg? Yow nga invité ku toll ni président sa nawle, nga xam ne askanu lëmb moo ko fal, peuple bu souverain taxaw ñëw toog nga ne ko présente toi, loolu c'est de l'insulte. Bu doon man, ma ne ko jàllal fële jaxaj président, yow toon présente toi. C'est-à-dire yooyu laa lay wax quoi, c'est-à-dire da ngay gëm sa bopp. Man gëwuma Américain yi ñi gars yi toppee di daw, man gëwuma loolu. Tamit je pend discours Ousmane Sonko bu njëkk ba mu waxoon bañ topp ko, man loolu laa gëm, te da koo bàyyi nekk ci leneen. Mooy lan penda? Sénégal am na or, am na pétrole, am na zircon, am na uranium, am na thorium, am na fer, am na soleil, am na fleuve 1800 kilomètres. Waaye lii ku ko mënul développé, waaye mais yow xanaa ñun ñi nga xam ne sax du ñu ay intellectuels yooyu sax, man Sénégal bu ma ko joxoon sax ma développé ko. Ay wax la, c'est problème pour man volonté politique la quoi, ak fit ak fulla.
Nga ni buñ la joxoon.
Waaye yow Thomas Sankara, parenthèse, Thomas Sankara bi mu ñëwee loolu la ñu doon wax naan amul xam-xam, militaire la, dafa gagné, dafa jël pouvoir par coup d'état, dafa def nangam nangam. Thomas Sankara ñoo ne consommer local mi ngi commencé ci ñun suñu bopp. Ñun kenn doo defi dawal ay luxe, arrêté train de vie état bi yëpp, jënd ci oto yi simple yu simple yoo xamante ne oto yu yomb nga xam ministre moom la ñu yor. Kenn dootul jël ay première classe, classe business yooyu. Boo waxee mu ne ñoom ñaar ku njëkk a yegg.
Ku yegg ci avion bi, ku ci njëkk a yegg day dem. Pendant sànq day ànd ak jabaram dem niveau dem international tournée. Bu ñëwee, 150 francs yi ñu jox jabaram sax, day taxaw ne sama jabar jox nañ ko 150 francs te réew mi tax ñu jox ko. Bu toogoon fii wax dugg yi, kenn du ko jox. Loolu dañ koy def ci keesu état bi. Thomas Sankara, bi mu génnee àdduna, bi ñu toppee trace salaire am yi, 150 000 francs la ñu fekk ci compte am. Ñu xool ni salaire am la. Ba léegi dama xool kër Thomas Sankara ak këru ay waajuram nu mu mel. C'est-à-dire mooy volonté la, bëgg def la. Te pour man Afrique loolu moo koy développé au fait. Boo gisee nga mën a jël 50 dërëmu jaay ko caaf bi, yalwaankat bi penda, yalwaankat bi penda, xola, je te jure, penda, da nga koy romb jox ko ñaata? 100 francs. Bu jugee dugg ci boutique bi jënd butéelu ndox wala mbuusu ndox bu 10 dërëm, dañ koy dagg TVA 18 %. TVA 18 % boobu ñu koy dagg day dem ci contribuable bi. Ci contribuable boobu la ñuy tibb fay ci premier ministre, jox ko ci fonds politique am, fay ci président, jox ko ci fonds politique am, fay ci gendarme bi koy topp, ba ca laax bay jomaay di lekk ca biir palais ba sax dañ koy jël ci gafag ak yalwaankat bi. Mais kooku normalement warul sax man maanaam xam nga bu nit ñi di wax ni naan ay Pastef ay no gars yi dañu war a lu tax ñu war a walaakaana. Je te jure laa la wax de, buñ doon bu ñu gore woon dëggantaan ak li xew Sénégal, 87 morts, mel na ñi ay Baye Fall la ñu waroon def. Xam nga ni Seydina Omar doon solo mooy ni Baye Fall di solo noonu. Seydina Omar Al Farouq, xam nga moom dara moo takk seen yi ngay gis Baye Fall di ko takk seen ci ndigg yeeg xidma bi. Xam nga Seydina Omar noonu laan solo. Gis nga Baye Fall ni ñuy xidma woo def tànku neen xidma, ñoom Jomaay tànku neen lañ waroon def ñoom ak ñoom kii takk seen ndigg yi dooni Baye Fall jébbalu ci Sénégal, lu mu wax ñu ne ko yaram kala.
Mais ay Baye Fallu Sénégal lañ nag.
Duñu ay Baye Fallu Sénégal. Baye Fall, Baye Fall Xam nga la mooy Baye Fall?
li bëgg respecter.
Étymologiquement baatu Baye Fall mooy ku dëddu àdduna pour servir sa disciple, mooy koo xamante ni yow soxla woo dara.
Moo tax d'ailleurs le président ni moom tey jii, moo tax l'autre jour d'ailleurs mu def révélation bu ni mel ci li nga xamante ni moo di immeuble bi abrité woon au conseil des collectivités territoriales. Ni immeuble état la, te pourtant dañ ko doon loolu tamit, Karim.
Loolu lu baax la, loolu lu baax la, loolu lu rafet la. Mais dañuy wax dañ ne la mënoo.
Kon kay ñoom ñu ngi gouverner ci transparence. Transparence bi nga doon wax sànq.
Déedéet, gouverner ci transparence moom mënul weesu.
Parce que ñu ngi ñuy wax yoo xamante ni xëy na ñenn ñi xamuñu ko woon, donte nag jóg na coow, am nañu ci ànd, am ñu ci àndul.
Déclaration de patrimoine Ousmane Sonko pour ñu publier ko, OFNAC bi moo ko war a publier, ba léegi ñun amagul. Te Madiambal Diagne dafa ne Ousmane Sonko milliardaire la.
Non, Sonko nee na moom d'ailleurs comprendre pourquoi fonctionnaire war a nekk milliardaire, sachant que ni le président salaire de 5 millions la am, le PM 4 millions, ministres yi ay moins de ça la ñu am. Kon pourquoi fonctionnaire war a mun a.
Léegi Tahibou Ndiaye bi ñu doon défendre moom Sonko première sortie ci scène Waaw, man loolu dama ko teg nii audio bi premier, dama ni premier Sonko bi mu apparaître ci scène médiatique bi, première sortie mook Pape Alé Niang la.
publique ko kii wax juge dem def na.
Tahibou Ndiaye taxoon mu génn sol xaftaanam bu yàgg boobu ci Tahibou.